ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam na ni démb yemoon 4 avril 2025 foofee ci arène nationale, Gaston Production moo ñu fa woon, muy combat bu doxoon ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante mooy Lac de Guiers numéro 2. Combat spécial doxoon ci diggante Garga 2 bu Jàmbaar Wrestling Academy doon ci bëreek Ndiaga Doolo bu école de lutte Ndiaga Sarr. Waaye amoon nañ ci këri Thiacho ak ki nga xamante ne mooy Roland Ndiago. Fa la ñu profité rek di masawaat bu baax a baax Laurent ak ay supporters ak ay mbokkam yi nga xamante ne bii am nañ ci ñaar ñu nga xam ne ñu génn àdduna, ñu ngi leen di jaalewaat bu baax a baax a baax a baax. Waaye diggante Mamor bu Fass ak Eumeu Junior tamit amoon na ba xale yi nga xam te ñoo ko doon bëre. Ñu xëy tey nag ñëw fi nga xam mooy ASECNA, seet si la grand marabout muy Serigne Borom Daaru, ah war a waxtaan ak moom ci veille combat bi. Waxtaan nañ moom émission bu am solo, mais dañu naan cat bu rëy rek semmal. Yàlla def émission bi amul son, mais bu génnoon moom àdduna bàyyi ko moom Borom Daaru, ndax am na lu mu ci waxoon, te lu mu ci waxoon lépp nag gis nañ ko ci làmb ji, macha Allah. Tey ñu xëy ñëw war a waxtaan ak moom, dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre, su ko defee ñu ci waxtaan. Mais balaa ñu koy nuyu, ñu nuyu bu baax a baax ñi nga xam te ñoom lañ fekk ci mbaar mi, sunu nijaay, sunu grand frère yi ñoo fi nekk. Yango ah ak borom ataay ak ki nga xamante ne maa ngi moom daanaka ñoo bokkandoo ko sax laa koy mën a expliquer, ndax foofee ca Terre Amitié jaar naa fa, te man jaar naa fa. Borom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi ko nuyu, di la suivre ci ETDR Média.
Salaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di gërëm borom Daaru Muxti, di nuyuwaat sama yaay bu baax, ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak mboolem jullit rek. Di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, di nuyu Thier, di nuyu sa doomu nday.
Waaw, sama célibataire bi.
Di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex. Di masaw waa jàmm gën, di leen jaale bu baax, di bokk ak ñoom naqar bi, ndax comme si làmb la rek. Te comme ñi ngi yëngu si làmb, ñu ngi leen di jaale, di jaale Laurent. Xam nga, te ñoom lañ ñëwaloon. En tout cas ñu ngi jaale waa jàmm gën yëpp, di leen masaw bu baax, di leen ñaanal ñi si ñàkk seen bakkan rek, suñu borom yërëm leen te xaar leen àjjana. Di santaat Yàlla bu baax rek.
Di leen masuwaat bu baax a baax, ndax tey vraiment métti na, te tey ñoom li leen taxoon jóg mooy bégal seen mbër, ànd ak seen mbër, jàppale ko, dooleel ko ba Yàlla may ko ndam.
Te Yàlla may na ko ci ndam. Ci retour bi muy ñibbi nag ci la ndog-ndog dal ci seen kaw, ñu def soog ba ñàkk seen bakkan. Ndax bi amee ci saa si ñun dem nañ foofu nga xam te mooy fa la mbir mi xewee, dem tam fi nga xam ne mooy ci camp Thiaroye bi, taxaw ba keroog li nga xam te ne mooy li ci war, ñu soog a dafa nekkal suñu liggéey. Mais Laurent ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, waaye ñi nga xam te ñoo si ñàkk tam seen njaboot tamit Yàlla jégal leen, Yàlla may leen xolu muñ te jégal waaye dawle bu baax a baax a baax. Mais borom combat Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2, biñ ñëwee suba combat dañ ñëw ñu waxtaan ci man ak yow waxtaan bu am solo, waaye jaam ak pexe Yàlla ak dogalam, ñu gis li ci xewoon. Noo may jàngalee diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2, combat bi mu taxawee début à la fin?
Waaw, mooy comme li ma la waxoon rek, combat boo xam ne combat bu bari woon mystique la. Xam nga, combat bu bari woon mystique la. Te li si nekk mooy waxtaane woon nañ ko avant boobu, mais comme gis nga rek li Yàlla def mooy biñ ko tourné ba dem ci ma woowaat ne ma affaire bi amul solo.
Dëgg la.
Waaye ñun lépp lu la si waxoon rek, lépp loolu luñ gis la ba si bëre bi fi mu war a commencé ak fi mu jeexee, yooyu yëpp du noonu.
Waaw.
Te yooyu yëpp dañ see waxtaanoon, mais comme génnul moom, sant Yàlla, noonu la demee, du noonu. En tout cas làmb la boo xam ne liñ si doon xaar si ñaari mbëri yooyu yëpp gis nañ ko. Xanaa kay teel a jeex bi rek lañu jooy.
Teel a jeex heure bi.
Waaw.
Kon heure bi yéen maara yeeg amateurs yi neexu leen.
Non, yow xam nga ne yow même mi journaliste sax xam nga ne démb làmb ji comme grand combat bi dañoo wax ne 18 heures Te démb avant ñuy siffler 18 heures jotut.
18h30, waaw. Waaw.
Te tey amateurs yi ak supporters yi dafa am lu leen indi. Tey bu dee da nga ne dañoo respecté règlement yi rek, nañ tënku si loolu.
Ci règlement bi,
côté yëpp, du noonu. Buñ ko dépassé, ku si nekk lii sa daan rek ñu def la ko.
Teg ko ci yow, waaw.
Comme ñoom heure la même, nañ bàyyi ambiance, mbër yi fecc, ku nekk li ngay def nga def ko, bu heure bi jotee ñu sifflé. Boobaa kenn du am toor wala wax. Waaye tey day am na ñoo xam ne tey heure bi ñu ñëw sax fekk nañ seeni mbër bëre ba pare.
Bëre pare, waaw.
Kon neexul. Te aussi tamit xaalis bi gars yi di déggee billet yi, kenn mayu leen ko. Seen ñaq la, seen doole. Kon sport bi buñ ko yàq, dañ ko gën a defar. Waxuñu làmb yi du guddee.
Waaw.
Loolu muy yow muy ak ku mën di doon, gënalul kenn.
Dëgg la.
Ndax risque la. Làmb bu guddi mën nga génn ñu jam la, mën nga génn ñu toj sa bopp.
Dëgg la.
Muy man muy keneen ci yow. Waaye nag bu teelee ni démb moom, wax dëgg Yàlla, man moom doylu ma woon làmb quoi, damaa màndiwut woon làmb.
Mandi woo woon làmb.
Waaw, maanaam comme tey ni nga doon dundee làmb.
Ambiance, waaw, folklore bu bari, waaw.
Ba màndi ba ngoog.
Ok.
Mais démb gis ñëw, mais sant Yàlla rek, xëy na loolu moom mooy li gën quoi. En tout cas daal démb làmb bu neex la. Làmb la boo xam ne daal gis nañ si lu bari. Si côté mbër bi, gis nañ si côté mbër bi loo xam ne doy na waar daal.
Doy na waar. Balaa may ñëw ci ñaari mbër yi, ci liñ ci gis, da nga jàpp ne waxtaan dafa war a am pour ñu xoolaat heure bi, wala jàpp nga ne heure bi baax na?
Non, heure bi baax na.
Waaw.
Maanaam comme 18 heures lan wax.
Waaw.
Mais doo pourquoi ngay siffler 17 heures?
Ok.
Hein?
Ok.
Mais kon tey bu mbëri bu dee dañoo def respecté wul heure boobu, da nga leen di dagg.
Waaw.
Mais ñoom nan bàyyi ba seen heure bi ñu joxe mu jot.
Mu soog a jot.
Waaw.
Ok.
Comme 17 heures lan wax moom, te 18 heures moo jot.
Waaw.
Mais nan bàyyi, mais da nga doon gis sax arbitre yi për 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 për.
Waaw, de woote, waaw, woote bu
Léegi nag dèjà mbëri ku ñëwul woon rek après, léegi yoon teg sa kaw.
Yoon daan sa kaw, waaw.
Waaw, mais kon ñoom buñ joxe benn heure, bu dee buñ xasee joxe heure rek, heure bii la mbëri dugg si, heure bii la làmb di war a jeex. Mais nan tënku si loolu. Loolu mooy li logique quoi.
Loolu mooy logique bi.
Règlement da nga koy respecté rek.
Waaw.
Yow comme yéen a ko wàcce, yéen respecté leen ko mu ñëw si ñun.
Ok, ñu mun ko appliquer.
Waaw, mais tey munoo ne yow tey d'accord. Grand spécial bi jeex na.
Waaw.
Mais tey yow doo boo xoolee sax promoteur bi tey ay invité am yooyu yëpp, presque si fi na lañ doon ñëwee.
Lañ doon ñëwee, Waaw.
di ñëw, xam nga. Même bi ñu présenté da ngay xam ne ñii automatiquement tellement sóoraale wun ne bis bi démb feet la.
Waaw, fet la, waaw.
Mais feet la, baal ñu taaral benn heure bi. Te li ma lay wax du loolu, promoteur yëpp a koy nangu, lu ci kanam raw li bët.
Raw li bët.
Waaw, promoteur yëpp a koy nangu.
Ok.
Ñu ngi dem rek, nan dem rek ñu xool. Xam nga léegi nag après day commencé waat indiwaat ay détails ak ay coow.
Waaw.
Mais lu si nekk rek nañ ko respecté rek.
Teg ko ci yoon.
Waaw, si yoon quoi, mooy li gën quoi.
Damay dégg ñenn ci sëriñ si dañuy indi mbër, mais li ñu bëgg mooy jant bi lang pour seen rawaan gën a juboo ak seen mbër, wala li ñu bëgg a def ñu gën ko def. Mais fekk jant bi mi ngi leer, est-ce que tey Li ngeen ci bëgg di ngeen ko am yéen.
Ah non, man gëm ma loolu quoi. Man moom li ma gëm mooy saa su ne rek làmb da nga koy liggéey rek avant muy egsi.
Avant muy egsi.
Waaw, nga nekk si topp ko.
Waaw.
Même tey di nga ñaanal mbër yoo xam ne premier combat la ñu bëre, deuxième combat.
Waaw.
Te boobu jant bi day nekk ci kaw.
Day nekk ci kaw.
Waaw, mais du buñ tënku rek ne dafa war lang. D'accord, am na bis yoo xam ne jant bi lang moom mooy li gën.
Mooy li gën.
Waaw, boo ko mënee am. Ça dépend rek si bis bi ak rawaan bi Loolu daal buñ ko tënkee nangu naa.
Ak rawaan bi mu laaj, waaw.
Waaye nag ay bu jant bi langee rek da mbër bi dafa war a daan noonu.
Gëmoo loolu daal.
Quoi, gëm ma loolu. Maanaam jour bi ak bis bi ak kii bi am na tey combat yooyu am tey doo bëgg mu lëndëm. Tey am combat yoo xam ne tey da ngay bëgg mu lëndëm pour rawaan bi mën a changer, nga xam ne rawaan bi côté bi la féete. Waaw, loolu lépp day tënku rek si comme si cadre liggéey bi ak boo ko engagé, loolu rek la.
Noo gisee Ada Fass ñëwam?
Waaw, ñëw na. Indi na lépp wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Te dafa faible.
Daa faible.
Waaw, dafa faible.
Faible comme nan?
Dafa manqué doole.
Dafa manqué doole.
Waaw, ndax maanaam tey faible bi mu faible tey jël na tànk la dëggeer.
Waaw.
Bàyyiwaat.
Bàyyiwaat ko, waaw.
Mu takkaat. Roof caxabal. Bàyyiwaat. Caxabal boobu bu doon doole bi ak kàttan mi ngi fa. Maanaam bi mu dawee jël tànk rek am na saaru plaqué bu mu ko def noonu si suuf.
Waaw.
Foofu rek bu doon doole mi ngi fa da koy mbëkk rek ànd ak moom.
Ànd ak moom mu jaaxaan.
Si yaa ngi comprendre, mais da ngay xam ne la dëggeer ne ko dafa daw arrière rek. Moom dafa rëpp.
Dafa rëpp.
Ki nga xam ne kii da koo sàcc doole.
Da ko sàcc doole.
Benn tey yow nit ki yaa ngi ko takk pour weñ ko. Bu doon tey sa kàttan mi ngi fa. Ak fi nga ko egg tey boo koy profité nii rek day dem.
Day dem.
Mais da ngay xam ne la dëggeer da ko bokk am rek moom mu njëkk a egg.
Ok.
Kon loolu lépp moom jàngat la, mooy mu tey mu xam ne loolu moo ko manqué. Mu gën a xam ay nitam.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Gën a xam ay nitam.
Waaw.
Ok.
Xam nga làmb tey boo commencé am coow yi pëccëxoo bi day bari.
Waaw, waaw.
Mais làmb tey da ngay xool say nit ñi nga xam ne dañ lay wax dëgg bañ la jaay. Nga taf leen seen bopp. Ndax ñooñu arme la si yow.
Ok.
Mbër dafa war a am ñoo xam ne duñ ko jaay, duñ koy wax dëgg.
Dañ koy wax dëgg, waaw.
Ndax loolu arme la si moom. Day tax kenn du am accès pour ñëw si moom. Waaye yooyu yëpp boo ko pertee rek, pour nit am accès si yow day yomb.
Day yomb.
Te yooyu na ko gën a bàyyi xel. Mu gën a defaraat toogaayam te mbër ngemb.
Mbër ngemb. Sa gis gi démb ci Ada Fass, Ada indi na ngemb wala am na lu des?
Ah non, des na lu bari si taxawaayu biir géew.
Ah.
Mais kenn mënut a wax lépp, du noonu. En tout cas nday gën a góorgóorluwaat rek. Du kenn da koo jàpp si mystique nag. Mais tey nit dina la bañ a jàpp si mystique, mais li am solo mooy làmb tey taxawaay bi dafay am solo.
Taxawaay bi.
Te bu dee dafa bëgg a dégg daal nekk mbër.
Waaw.
Mbër la.
Waaw.
Te buy jug dafa am gox bu muy présenté te ñëpp dañ ko bëgg.
Waaw.
Te li nekk si ay moroomam. Maanaam li nekk si moom.
Waaw, nekku ci yenn moroomam.
Nekk si yenn moroomam te moroomam yi dañ koo bëgg. Moo tax dafa war a nekk mbër. Nekk mbër bi mooy muy samp.
Muy samp.
Topp làmb. Bàyyi yenn dugg-dugg yi muy def.
Yenn dugg-dugg.
Ndax loolu kenn mënu laa amal gàllaaj bu wér.
Bu wér.
Bu wér bi mooy tey loo gis rek dafa am ñu jig. Am na ñoo xam ne jigu leen.
Waaw, waaw.
Te moom dafa maanaam macha Allah biddiwam dafa baaxoon trop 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 trop, waaw, boo xam ne tolloon na guddi yoo xam ne tey ndox boo ko tànkoon rek sang ko rek.
Moom Ada Fass.
Bu demee bu bëree day daan.
Day daan moom Ada Fass.
Waaw, loolu nag bu mu ko nangoo perte.
Ok.
Ndax man Iba Mar laa daa ñëw di ko gis. Ñi am ñu koy indi.
Waaw.
Man du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko.
Dëgg la.
Man lu ma gis rek laay wax si nit ki. Boobu man ba am na combat boo xam ne moo Bébé Bismi moo fa fekk.
Waaw.
Ci laa ne am ku ma tax ma ne ko ah kii bu xamee fi mu teg tànkam rek dina dégg daal ci làmb.
Ci biir làmb, waaw.
Ndax man gis naa ñi koy indi te gis naa ay bagage làmb yoo xam ne ñu ngi ko koy defal te lu wér la. Kon day am loo xam ne tey maanaam da nga ko si ñaax. Nga wax ko moom mu gën a xam boppam, gën a xam fi mu teg tànkam, ndax lu mu munta am si làmb rek.
Waaw.
Te combat bi mu jëmaat dafa métti.
Dafa jëmaat Liss Ndiago.
Waaw, dafa jëmaat si combat boo xam ne.
Waaw.
Tey Moom moo xamul combat bi mu jëm de.
Ah.
Waaw, moo tax Wallaay maa ngi ko koy wax mu gën a taxawaat.
Xamul combat bi mu jëmaat. Gën a taxawaat. Mais dem dama def benn jàngat ci ñaar ñu nga xam tamit dama tàmm di ko gis ci ginnaaw, mais gisuma leen ci. Ku ci mel ni Ibra Fall ak pël bi dama sew te xees.
Waaw, moom laa lay wax, xam nga pël bi.
Waaw.
Mooy Ousmane.
Ousmane, waaw.
Ousmane, man Iba Mar lan xamante. Moom xam na moom bu baax.
Ok. Ok.
Man dama ne la mooy li ma la wax, moom da doon indi bagage yoo xam ne tey da ko même bu koy def si biir géew damay xam ne lii bagage xëccoo la.
Ok.
Xam nga te ñooñu ñëpp muy Ibra Fall ak ku mën di doon, ñooñu tey du la jay.
Dañ lay wax dëgg.
Waaw, man Ibra miinu ma ko, mais Waaw, man kàddoom laa déglu.
Waaw, Ibra moom daa direct moom. Waaw.
Moo ma xam ne dëggu na si lépp lu mu wax.
Dëgg la.
Kon xam naa ne du ko jay. Te ñooñu déggalim la bu ñu lay jegee arme la.
Waaw.
Day tax tey bu ma naroon a ñëw sax pour ne damay dugg si yow, bu ma xalaatee benn Ibra Fall dama naan ey kooku bu ma demee daf may attaqué.
Waaw.
Si comprendre nga? Kon ñooñu tey bu leen sàggane si bépp côté, da nga leen a war a respecté, jox leen seen cër, ndax ñoom sa njariñ lañ bëgg.
Waaw. Waaw.
Tey mbëru làmb, d'accord, di nga ànd ak moom nii de ñëpp jàpp ne da nga ci am lu nekk. Fekk alors que yow yaa siy gën a dee.
Yaa ci gën a dee.
Léegi nag ñoom boo leen di wax dëgg, yenn naa fekk yi dañuy taxaw fële naan waaye kii daf la bañ, dafa nangam, yéenewu la taraanga.
Waaw.
Fekk moom moo la yéenewu taraanga.
Dëgg la.
Ndax ki naan la tey demal entraînement ji, lëlul nga dem toog, kooku yaakaar naa sa avenir la bëgg.
Waaw. Sa jàmm la bëgg, waaw.
Ki naan la defal nii, defal nii, teg la si yoonu njub, kooku sa jàmm la bëgg.
Dëgg la.
Mais tey ki naan la ñëwal ñu dem soirée bii, ñëwal ñu dem naajo bii, ñëwal ñu def nangam, kooku daf la bëgg a toroxal rek.
Dëgg la.
Ndax booy dem sa xaalis nga yóbbu, mën nga faa am problème, mën nga faa am tamit bépp jafe-jafe. Jafe-jafe bi ngay am tey mooy tey mën nga fa am erreur boo xam ne yow sa après doo xam quoi.
Dëgg la.
Te loolu lépp àndut ak làmb.
Dëgg la.
Kon il faut ñoom ñu koy sóoraale. Waxuñu nag mbër bi tey doo dem pour génn soulager wala nga def li nga bëgg.
Waaw.
Terewuñ ko kenn, mais dafa am limite. Xam fi nga yem.
Dafa am limite. Xam fi nga yem.
Waaw, xam fi nga yem.
Ok.
Tey loolu lépp tey ñu bari ñu ko ŋàññee mooy tey doo préparer ku mel ne Lac de Guiers ñu lay gis ci ay soirée, xam nga ci combat boo xam ne li si des bariwul, xam nga tamit loolu neexut quoi.
Waaw. Mais daf mel dem indi na lu wóor, mais kenn ndax kenn jàpp ko ci galaaj.
Non, indi na lu wóor.
Gis nañ sëñ Mor ñoom saa Tuuba ëmb ko dar ko indi ko.
Déggoo li ma la wax, ay nitu làmb ñoom ñoo ko indi.
Waaw.
Indi na lu wóor.
Waaw.
Indi na lu wóor, mais tey nit tey même lu la ñaan bu la àddina bépp doon ñaanal tey indi woo doole boo xam ne tey daan kii tamit da ngay sonal sa bopp.
Waaw. Da ngay sonal sa bopp. Ok.
Il faut ñu waxante dëgg, làmb aussi tamit ñaan am na, d'accord, gëm nañ ko, lu nekk la, wér na, mais da ngay entraîner.
Waaw.
Mbër bu dee da ngay entraîner, da ngay neex a ñaanal.
Da ngay neex a ñaanal.
Gis nga comprendre?
Ok.
Mais yow tey entraîner woo, kaay ma ngem la nga dem bëri jeg la dëgg.
Du ma daan kenn, xanaa Aliou lay daan.
Waaw, mu ngoog.
Kase.
Kon day am loo xam ne buñ jayante quoi.
Waaw. Waaw.
Nañu waxante dëgg, d'accord, même buñ bëggee sax tey ñun suñ liggéey dox tamit, nan ni wax li nga xam ne mooy li logique ak li am.
Mooy li logique.
Tey mun ñu jël rek mais ñaan bi ñaan bi ñaan bi, déedéet. Mbër kon man déggoo li ma la, am na mbër yoo xam ne tey man leer na man maa leen ëpp kàttan, mais man est-ce que respecté naa entraîné?
Ok.
Est-ce que jox naa cër làmb lim kii?
Dëgg la.
Leer na ma ne man am na ñoo xam ne dàqu ñu maa bëri, mais ñoom tey amour bi ñu si def ak di entraîné ak cër bi, tey xam naa ne man am ma ko.
Waaw. Amoo ko.
Kon man tey mun ma daan kenn.
Dëgg la.
Il faut ñu xam ne tey même man bu ma la gisee nga nekk si forme di entraîné, man damay sawar pour sonn si.
Waaw.
Mais yow tey gisuma ne yow yaa ngi entraîné kii yow, man lu tax ma si sonn?
Waaw, day xaw doy waar.
Waaw, day métti, day métti.
Aha. Ba tey ñu gis kii di Ada Fass bi mu daanoo mu ne ñëpp dañ ko xeex. Waa làmb dañ ko xeex. Loolu Ada Fass bi wax ci bi mu daanoo nekk ci mukaayam. Ñu gis sëñ Mor tamit am na ay yooyu yu mu dégg mu koy wax ci benn ak benn sëriñ, ndax tey làmb laaj na loolu quoi.
Waaw, non, man gëm ma ne kenn làmb kenn da ko xeex. Li ma gëm mooy bu yamoon fi mu war a yem, toog fi mu war a toog, tey kenn du ko wax dara.
Waaw.
Ñi jàpp ne dañ koy xeex wala yooyu, ñooñu mooy wax naa la ko ci biir wax.
Waaw.
Nee naa la ñooñu dañ ko bëggal jàmm ak ma ne keneen ñoo xam ne ay nit làmb lan, dañoo gis ne moom dafa bokk ci làmb, dafa am cër ci làmb, dafa niiru làmb la, moo tax ñu koy wax loolu.
Waaw. Ok.
Tey bu doon koo xam ne kenn xamu ko wala defut ci làmb dara, kenn du wax ci moom.
Ok la.
Tey nit buñ dee wax ci yow rek am na lu tax ñuy wax ci yow.
Am na noo mel, waaw.
Waaw, kon il faut moom mu sóoraale loolu si boppam, bañ a def loolu si boppam ne nit ñi dañ koo bañ wala dañ koy xeex. Kuy dugal si loolu boppam tamit da koy sonal.
Da koy sonal.
Il faut mu comprendre loolu. Lenn nga wax tamit mooy comme
Dégg nañ benn live sëñ Mor nekk na ci, am na audio bu ñu dégg muy circulé ci li nga xam ne mooy ci réseaux sociaux bi. Ba saagante am na ci diggante ak beneen mara, ndax loolu lu ko jar la?
Waaw, live boobu jàpp naa ne foofu la ñu fekk.
Waaw, yaa ngi woon ci live bi yow?
Waaw, maa ngi woon ci live bi, xam nga.
Waaw.
Moom la ak Cheikh Tidiane. Man mooy comme li ma wax rek saa su ne, gis nga nit boo dee da ngeen a nekk ay kilifa. Am na loo xam ne ruus nañ leen ngeen ñu leen ciy dégg.
Ñu leen ciy dégg, waaw.
Surtout lu rawatina si ay kàddu yoo xam ne yu ñaaw la, yu tegginewul, xam nga.
Ay kàddu yu ñaaw la.
Ndax fii àdduna tey loo boo yëkkatee sa loxo ne faalewu ma kenn, jàppal ne fukk a ngi taxaw ne na faale wu Yaa ngi dégg?
Dëgg la. Dina faale wu ma la, waaw, dëgg la de.
Tey tamit loo fiy kañu wala di ko bàkkoo ci xam-xam ak côté bu mu mën di doon, am na ñu la ko ëppale na dégg. Tey boo nee nawuma kenn si xam-xam tamit, am na ñoo xam ne tey fu ñu ko waxee lan lay tontu ne la nawuñu la si dara.
Nawuñu la ci xam ko, waaw, dëgg la.
Du noonu.
Dëgg la.
Kon nit li la Yàlla may cërale la ko ba na la doy.
Waaw.
Nga mu nekk sa wéeruwaay. Nga bañ a tuutal kenn, ngeen bokk ndey bokk baay. Sport la woon.
Waaw.
Démb Cheikh Tidiane Lac de Guiers la àndaloon. Sëñ Mor Ada Fass la àndaloon.
Waaw.
Lac de Guiers la suñ borom may ndam. Fair play la woon, jeex na.
Waaw.
Ku si nekk day wutiwaat. Képp munta taxaw taxaw si làmb ak ku man di doon.
Waaw.
Ne musuma ñaanal mbër mbër bu daanu.
Waaw, amul la.
Fi nga comprendre, moo xam nga wane ko, moo xam nga ñàkk koo bañ a wane.
Dëgg la.
Kon day am loo xam ne loolu mbiru suñ boroom la. Mais tey da ngay gis mbër, benn maara mbërëm daan rek mu génn.
Waaw.
Mal na moom mooy Yàlla, wala mooy yonent bi, Waaw, wala moom xam nga yooyu bu yàggee nit ñi ñoo lay jiitu.
wala warul daanu. Dëgg la.
Te yow ay làmb yi daa jar kañoo. Yow nga jël soxla nit ñi faj ko, wala nga gis nit bu feebar nga faj ko, loolu moo ëpp valeur.
Wallaay dëgg la.
Ay làmb nii kii li may wax nii, li may wax nii, loolu amul benn sens. Li am sens mooy bu dee yow da nga nangu ne suñ borom daf la jox cër, il faut nga cëral doomu aadama yi.
Cëral doomu aadama yi.
Waaye yow bu dee da nga ñam dara, jàpp ne yow bu asamaan si doon wàcc tey da nga koy téye sa loxo.
Waaw. Waaw.
Suñ borom bis mi ngi lay xaar daf lay jéppi te doo xam. Il faut suñ mbokk ñaankat yi ñu bàyyi xel Xam ne àdduna amul solo.
Wallaay dëgg la. Ñu bàyyi xel loolu. Am na amul solo.
Nañ yéenante jàmm.
Waaw.
Xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, rafetlu wuñ ko. Man muy man sëñ Mor laa gën a miin, moom laa xam, man kee xam ma ko.
Waaw.
Waaye man tey li ma koy wax rek mooy moom mu gën a xam moom mooy kan.
Moom mooy kan.
Gën a xam toogaayam. Tey am na ñoo xam ne tey dañoo am yaakaar si moom, dañ ko bëgg. Xam nga tey kon moom waruñoo war a dégg benn kàddu bu ñaaw.
Waaw, bi génn si moom.
Boo xam ne da koy wax ay nitam buñ ko déggee di ko xeeb.
Di ko xeeb.
Ndax xam na loo xam ne tey nit ki sa kàddu dañ la si nawee.
Dëgg la.
Te dañ la si jox valeur.
Dëgg la.
Il faut ñuy sàmm suñ image si côté yëpp. Mooy di wax lu rafet, xam nga, pour yeneen nit ñi buñ la déggee di la si naw.
Di la ci naw.
Mais tey munoo tey di wax lu ñaaw, nit ñi bëgg la si wala di la wax lu di la kii, loolu mënul nekk.
Dëgg la.
Il faut ñi xam ne dañoo am ay doom, am ay yaay, am ay papa, am suñ ay soppe. Il faut ñuy sóoraale loolu si bépp côté.
Da ciy am solo. Ëllëgu Lac de Guiers 2 noo ko gisee ak ni mu ñëwee ci biir làmb ji?
Gis nañu sax démb ba combat bi jeexee, diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2, ñu taxaw saafoonte waxtaan. Kon yaakaar naa ñoom ñaar ñoom la xuloo gënoon war, mais defuñ ko, dañoo taxaw fair play. Kon tamit sëriñ yi isa duñ def dama.
Xoolal fenn laa lay wax, gis nga sama benn xarit dafa nekk Malika, Babacar. Moo indi Talfa.
Waaw.
Maa indi Pokola. Barke Sidina Muhammad, dañuy dem si làmb sax duñ si wax.
Ndeysaan.
Duñu wax sax comme diggante làmb yooyu.
Waaw. Da ngeen nekk ci leneen.
Waaw, du maanaam nit da ngay am valeur.
Waaw.
Moom ñun dañuy waxtaane loolu. Ñun da ngay am valeur, am kàddu.
Waaw.
Mooy ñoom mbër yi ñoom dañuy def seen business.
Waaw.
Ñun suñ liggéey lañ yor.
Waaw.
Man tey dama ne la tey bu doon tey déglu naa yéen nit ñi tey Babacar combat moom ak kii ba Talfa ak Pokola.
Pokola ba la.
Man dama koy bàyyi.
Dëgg la.
Waaye ñun dañuy heureusement dañoo am mat goo xam ne tey duñ dugg si yenn détail, duñ wax.
Waaw. Loolu nangu dara yàq seen diggante.
Waaw, maanaam dañ dul waxtaane sax combat lamb boobu.
Waaw waaw.
Te moom sama nit la. Kon man kóllëre googu moom laay jàppante ak moom.
Waaw.
Mais pas ay combat wala yooyu. Ndax lii day jeex.
Dëgg la.
Léegi yow tey ñi doon xuloo tey bu ñu demee bu juboo yow nooy def?
Waaw, da ngay am gàcce de.
Ndax tey mi ngi koy wax si biir wax. Lac de Guiers ak Ada Fass saafonte nan.
Léegi ñoom contrat moo leen boole woon, jeex na.
Suba Ada Fass te Lac de Guiers wala Lac de Guiers am seeti Ada Fass.
Waaw, léegi yéen meroo téye seen rancune.
Boo leen si ñaawoo. Waaw.
Ngeen di commencé ku si nekk naan danaa def sa morom lii, dinaa def sa morom lii. Il faut ñu xam ne affaire bi suñu borom la.
Waaw, jaru ko. Jaru ko, wallaay jaru ko.
Waaw. Tey ay tëkkonte bi, ku nekk naan defal sa morom lii, kii naan defal lii.
Waaw.
Affaire bi suñu borom la.
Dëgg la.
Il faut ñu xam loolu. Dama ne jàmbaar dëgg, jullit dëgg, buñ ko tëkkoo mu tiit bay boo mu xoolaat boppam.
Waaw. Waaw. Wallaay dëgg la.
Kuñ tëkk nga ragal rek, daa fekk amatoo, xamoo lu nekk si yow.
Waaw, gëmatoo Yàlla. Wallaay dëgg la. Mi ngi noonu, ëllëgu Lac de Guiers 2 ci làmb, noo ko gisee moom?
Waaw, Lac de Guiers mu nekk champion boo xam ne maanaam bu dund làmb rek mënoo koo xam.
Mënoo ko wax.
Yàgg naa leen wax champion la, mbër la. Mbër la mooy dafa bañ defet.
Waaw.
Lac de Guiers moo nekk mbër boo xam ne mbër, gis nga boo bañee defet rek mbër nga.
Mbër ngay doon.
Bu nit ñi dee critiquer chaque jour, boo ñëwee yaay gën a nekk tranquille.
Moo tax mu ne mental fer la am moom.
Waxuma la fer waaye fer ba na ko gën a dëgër sax.
Waaw. Waaw, waaw. Fer 12 la.
Moom ngay waxuma la fer non, moom jàmbaar la, mais xam nga rek ndeysaan man daal xam nga bayra bee xaw a des.
Waaw.
Xam nga mais mbër la quoi.
Waaw. Mbër la, mais nag bayra bi da may jox après ma yóbbaale ko nag, ndax mu ciy laal, ndax démb tamit ñu doon xaar mu indi mbooloo bu doy waar ci làmb ji.
Waaw, non aussi tamit géejawaay.
Waaw. Waaw.
Géejawaay nañ koy gën di ko génn di ko jàppale.
Waaw, surtout waaw, surtout.
Xam nga di ko génn di ko jàppale. Xam ne tey buñ amee rek lu leen të rek.
Bu amee ndam dem Géejawaay dafa neex, ndax doomu Géejawaay la.
Waaw. Waaw, non, doomu géejawaay la, fiiñ biij la dëgg.
Waaw. Waaw.
Man mën naa laa yóbbu ba seen kër fi mu nekkoon, fi mu luyee woon fiiñ biij.
Dëgg la. Waaw, bu njëkk ba, waaw.
Waaw. Kon man xam naa Lac de Guiers bu baax. Xam nga tey nan ko génn taxawu, ndax buy génn géejawaay lay présenté.
Waaw. Waaw, lay yóbbu, waaw.
Kon tey bu amee gàcce tamit géejawaay ñoom ñoo am gàcce.
Ñu am gàcce.
Il faut ñu xam loolu, gën koo taxawu. Aussi man bu ma doon moom tranquille, damay xool xale bu génn rek ñu fay ma ci ay millions rek ma fere na ko waat taxawaat.
Waaw. Ma jël may yéegaat nekkaat ci kii bi.
Waaw, wala moom ak Tapha Tine tamit neex na.
Ah, démbale gaa yi nga ko coole moom Tapha Tine.
Ah, moom ak Tapha Tine neex na.
Te moom moo daan Tapha Tine.
Te Modou Lo, comme xam nga Modou Lo moom nee na du maye chance, du ñaan revanche.
Du may revanche, du ñaan revanche. Waaw.
Ah, kon tamit moom ak Tapha Tine, comme Modou Lo tamit nangut a bëre, moom ak Tapha Tine tamit combat bu neex la.
Waaw. Wala mu may xale yi chance.
Wala tamit mu xaar rek yeneen combat yi tas rek, après mu jëlaat.
Waaw.
Loolu kese la, ndax instant yi kan lay bëre?
Mu jëlaat. Ah. Waaw, fi ñu toll nii moom daanaka ñëpp am nañ combat.
Kan lay bëre? Wala mu may chance Gris 2.
Gris 2.
Ah,
Gris 2.
yaa ngi réer ci
Ah, man démb dama jël Njaga Doole, mënu ma Gris 2 moo ko teree nelaw.
waaw, ñoom ñaar Njaga Doole Gris 2 tamit combat bu neex la, mais xam nga tey ñoom tey Njaga Doole tey tamit Gris Bordeaux bu ko mënee may chance na ko may chance.
Waaw. Waaw.
Xam nga làmb day am moment boo xam ne tey xale yi ngeen di may chance.
Waaw.
Moom tey bu ko Gris mayee chance, moom it Lac de Guiers may Gris 2 chance.
Gris 2 chance ñu bëre.
Du noonu.
Parce que
Làmb loolu la quoi, ndax xale yi ñoo lay gën a mën a fay ay millions. Bu ñu waxantee dëgg, promoteur yi fi mu ne booy yi ñoom ñooy indi.
Waaw, si nga mën a fay. Waaw, ñooy mobiliser de.
Te si la ni gën a mën a fay xaalis bi nga xam ne moom mooy li war.
Mooy li war.
Man tey bu ma doon comme classe Lac de Guiers wala yooyu, xale bu am coow dama lay jël. Da nga xam ne doo mën a yëngal.
Jël la. Waaw, jël la, fere na la.
Waaw.
Aman xaalis bokkaat ci course bi.
Waaw. Xam nga loolu man xam naa ne tey Lac de Guiers mi ngi doon contact ak xale yoo xam ne dañoo am doole.
Dañoo am doole.
Man loolu xam naa ko. Xam nga mu leer na ma ni ñii Ada Fass ëpp leen doole.
Ëpp leen doole.
Kon tey bu Ada Fass tey bu indiwul doole rek combat bi du ci génn.
Du ci génn.
Waaw.
Ma ngi noonu, am na solo, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, mooy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi rek, gërëm suñu ñaari waajur comme ni ma koy waxaat. Sant Serigne Touba bu baax, di gërëmaat borom Daaru Muxti, di santaat sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanal suñu njaboot yëpp jàmm ak tawfeex, di la ñaanal jàmm yow ak tawfeex ak sa doomu ndey yëngoo.
Ndeysaan, amiin. Amiin. Waaw, célibataire bi.
Xam nga moom tey moo ñu doon dóor ataaya bi.
Waaw. Waaw, door na ma fi ay lëwal saf sàpp waay.
Moom borom baax la.
Waaw.
Waaw, moom gis nga la grand marabout, la grand marabout.
Ndeysaan. Grand marabout, waaw.
Borom daaru mooy grand marabout fii si Guédiawaye.
Ndeysaan.
Di sëriñ yëngoo nag.
Ndeysaan, mi ngi noonu borom ataaya bi, waaw.
Waaw, borom ataaya.
Aha.
En tout cas daal sant Yàlla rek mooy comme li ma la wax, bu dee tamit dañ fee wax loo xam ne dafa laal kenn, ñun ñu ngi jéggulu.
Waaw.
Ñun dañuy wax rek juste pour leeral, wax loo xam ne tamit xam nga tey ku si nekk dina si mën a jànge def si exemple quoi.
Ndeysaan.
Ndax man tey bugguma wax loo xam ne ëllëg tey nit day jàpp ne moom laay wax wala dama koy wax pour tuutal ko.
Waaw, moom ngay waxal. Bu ko blessé kenn, waaw.
Waaw, pour tuutal ko yooyu Bu dee kenn da see gis boppam rek, damay jégalu. Maanaam dama bëgg rek ñu yéenante jàmm.
Waaw.
Ku si nekk rek def sa moroom ne comme sa nawle la.
Waaw.
Nga jàpp comme sa bopp.
Comme sa bopp.
Ndax àdduna amul solo.
Àdduna amul solo.
Te tey kenn jërul tey moo xam lu mu mën di doon ci àdduna. Tey nga si ñaawal nit ki wala di tëkkonte wala di def li Jaru ko quoi.
Jaru ko.
Ndax bis rek boo xalaatee ne say maama ngi fi woon, say papa ñi ngi fi woon, say nijaayal ak say mag, ñëpp tey yéen a bokkandoo woon di dund.
Waaw. Waaw.
Ñu gas suuf ba mu xóot suul leen, nga won leen ginnaaw.
Dugal ci, waaw.
Kon tey lépp looy xalaat pour def si nit ki lu ñaaw wala di ko wax rek, war nga sóoraale ni bis day ñëw ñuy suul la.
War ngoo xoolaat, waaw. Ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin.
Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu sutura, musal ñu si cat, musal ñu si làmmiñ, musal ñu si balaa.
Amin.
Mu ñuy ñaan nag képp koo xam ne day ñëw si ñun rek di sàkku fii rek, Yàlla suñu borom jotale. Nga gis lépp li ngay ñaan lu fii rek si barke Alxuraan.
Amin incha allah. Amin incha allah.
Am naa mbégte bu baax yow.
Jërëjëf. An suñu waaja?
Waaw, wax nga dëgg.
Kay na ba tur ba, borom tur ba.
Waaw, borom Italie.
Borom Italiano.
Waaw, borom Italie mooy comme li ma waxoon rek.
Waaw.
Maam Thierno. Moom mi ngi may dégg. Wax naa ko si.
Lay dégg. Ndeysaan.
Bëgg naa nga may maam Thierno terrain.
Ndeysaan.
Waaw, nga may ko terrain, man loolu personnel. Tey boo seetaanee lii, bëgg naa maam Thierno nga may ko terrain.
Ndeysaan.
Waaw.
Kan mooy maam Thierno?
Ndeysaan.
Waaw, maam Thierno moo nekk nii, waaw.
Borom daaru maa ngi nii.
Nga may ko terrain, xam nga.
Kan moo lay may terrain?
Te aussi nit ku baax la. Te mi ngi yàgg na si làmb.
Ndeysaan.
Te mérito na nga may ko terrain comme ni nga koy may ay nit ñi, bëgg naa nga may ko ko.
Ndeysaan.
Waaw, en tout cas.
Ah, man de ba ma joxee terrain, xam naa sama patron moom nga tabaxal, muy Kandji production, borom ETDR bi nga xamante ne macha allah moo aay ci terrain bi di tabaxal la, jox la caabi ji.
Waaw.
Kon kooku.
Waaw, Kandji, waaw, Moom Kandji moom borom baax la.
koy siyaar rek. Ndeysaan.
Xam nga, borom tawfeex mooy comme li ma la wax rek. Yar la am. Te li ñu gis si moom mooy tey nitu dëgg la.
Waaw.
Te dafa direct.
Dëgg la.
Te loolu rek bu dee tey ndaw, loolu moo koy may doole. Mooy tax fu mu dem ñu naw ko. Man loolu laa ko nawee. Man du lu ma defal.
Dëgg la.
Mais de gis naa ne ku dëggu la te dafa direct.
Dëgg la.
Moo te dal na.
Dal na.
Moo tax man ma naw ko. Te exemple la si képp koo xam ne ndaw la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñun.
Bu ko neexoon yëngatu de.
Waaw, Ñun it ñu ngi pare rek pour nga tabaxal ñu.
Bañantu de. Waaw. Incha allah.
Waaw.
Mu ngi noonu, waaw.
Dina
Kon daal sunu waa ji si Italie ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar, di la kontaane, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Dégg nga nag borom daaru moom chaque jour mënuñu def émission ba mu jeex te du wax ci yow lu baax. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Waaw, baax na, baax na, tawfeex rek.
Kontaan naa la. Incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon Aliou, mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñi doon topp ci ETDR Média. Tey ki ñu jël ci woon nag mooy borom daaru. Min ngeen di ko gis ci écran bi nga xam mooy ETDR, ndax nit la ko nga xamante ne bii macha allah ci làmb la bokk, ba pare muy ñaan ci làmb, te lu mu la wax ci làmb rek takkal téere nga téye, xam ne di nga ko gis. Moom tamit ñu bëri macha allah dañuy demande pour ñuy ñëw di ko jël si, ndax ci yar bi ak ci teey bi ak ci dal bi, te du dugg ci lu yoonam nekkul. Liggéey la xam, toog jàpp ñaaru ñàmburam, nekk ci lu mu war a nekk. Ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm, di ko kontaane bu baax a baax a baax, di wax di ngeen li mu wax ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2. Lamb la woon, day jeex, jeex na. Suñu borom may na ndam ci ki nga xamante ne bii mooy Lac de Guiers 2, ndam ci kaw Ada Fass. Di ko félicité moom Lac de Guiers 2, waaye di encouragé ki nga xam ne mooy Ada Fass, di ko wax tamit lamb nga am nga mérite, ndax tey bi nga ñëwee ci lamb yàggul, tey ñëw ba rayante ba bëri Lac de Guiers numéro 2. Tey boo ñàkkee jàppal ni kat xale nga, dama da nga doon uti amoo, waaye dama nga uti waat. Daanu tamit taxul tamit nga perte sa place ci làmb fi nga nekkoon. Kon góorgóorlu waatal, takkaat jaaj yi, xamaat ni làmb noonu la, daan la ak daanu. Loolu si suñu borom may rek nga jël, xam ne mooy li gën si yow. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal.
Idi, Idi tey la anniversaire am.
Idi reporter.
Waaw, Idi.
Waaw.
Ñu koy ñaanal rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal fan wu gudd, wér gi yaram rek ak di faju.
Amiin. Incha allah.
Bi ndax moom borom baax la quoi. Idi.
Waaw, borom baax la, waaw, sama xarit la.
Waaw, xam nga moom dundal rek.
Ndeysaan.
Yow loo dund rek doyul.
Ku mën dox la nag.
Waaw.
Benn barak lay doxee ba arène nationale, arène tour.
Sa waay la.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé.
Boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.